Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sun boroom tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci sun sang Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal, mbokk jullit ñi, ci seen yóbbal suba, ginnaaw biñ leen nuyoo nuyu islaam. Noo ngi ak yéen ci saar surat Qasas, di surat numéro 28. Ñu tolloon ak yéen démb ci laaya 37, 37. Fi Muusa di waxee, tàmbalee waar ki nga xam ne mooy noonu Yàlla boobee di Firawna, tàmbale di ko waar. Waaye Firawna moom malheureusement nanguwut la nga xam ne mooy waaraate wa ko Muusa di waar, ak kéemtaan yi ko Muusa indil yépp, ak li nga xam ne ci ay preuve Muusa wax na ko ko moom Firawna. Ana Firawna lu mu tontu? Wa qaala, mu wax, Firawnu, Firawna, yaa ayyuhal mala'u, yéen nit ñi daal, maa alimtu lakum, man xamaluma leen, xamuma, lakum ñeel leen, min ilahin, ci ak Yàlla, xayri, ku dul man, fa awqid lii, nanga ma tabaxal, yaa Haamaanu, yow Haamaan, ala tiini, ci ban bii, fa jaal, nga defal ma, lii ñeel ma, sorxan, ab tate, la'alli, amaat na man, attaliu, ma yërndu, ila ilahi Muusa, ci Yàlla Muusa ji, wa inni, man dey Firawna, la azunnuhu, yaakaar naa ne sax Muusa mi day, minal kaadibiina, daa bokk ci kàcckat yi, maanaam Muusa li muy wax ni yëpp day kàcc. Kon aaya bi, mbokk jullit ñi, Firawna da cee tontu Muusa, won ko ne li ngay wax nii dara du ci dëgg. Waande Firawna wone ci ak féttarloom, wone ci li nga xam ne mooy ak bewam ci kaw suuf. Ndax kat xool leen li Firawna wax, mu ne: yaa ayyuhal mala, ee yéen waa dëkk bi, ee yéen nit ñi, notable yi, man kat maa alimtu lakum min ilahin xayri, man kat xamaluma leen benn Yàlla budul man. Waaw, man mii kat xamaluma leen benn Yàlla nag budul man. Muusa ñëw fi naan am na Yàlla boo xam ne mooy mboolem boroomu mbindeef yi, yéen ñii de man da xamaluma leen ab Yàlla budul man. Waaw. Beneen aaya mu ne: ana rabbukumul aala. Bu fekkee nag Muusa moom am na beneen Yàlla bu muy woote naan Yàlla joojee moo bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante beeg yooyu, man même bu dee Muusa wax na dëgg, waaye man maay Yàlla ji gën a mag, maanaam yàllay Muusa joojee sax, man maay Yàlla ji ko féete kaw. Loolee, mbokk jullit ñi, ak beew la, ak féttër la. Mu daal di ne ay nitam: xamaluma leen ak Yàlla gu ngeen war a jaamu ku dul man. Moo taxoon mu ne woon: bu ngeen fi yaakaaree jeneen Yàlla ju dul man, yéen ñëpp lay jàpp dóor ci kaso bi. Mu daal di ne nag Haamaan muy ministre am ba, mu ne ko: dama bëgg nga tabaxal ma ab immeuble boo xam ne dafay njoola njoola njool ba àgg ca asamaan sa. Su ko defee ma dugg ci asamaan si yërndu yàllay Muusaa ji, ana naka la mel, naka la mel. Te sax man jàpp naa ne du ko jar, ndax Muusaa mii waxu dëgg, Muusaa mii waxu dëgg, day kàcc. Waaw. Kon Firawna yemul ci weddi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ci woote gi mu woote woone moom mooy yàllay waa dëkk boobee, waaye ànd ak loolu dafa fenloo ki nga xam ne mooy yonent bi Yàlla yónni ci moom. Moo tax suñu borom mu ne: wastakbara, mu rëy rëylu, huwa, moom ñeel ko Firawna, wa junuuduhu, ak soldaaram ya, ñoom ñépp dañoo ànd rëy rëylu, fil ard, ci kaw suuf, bi gayril xaqi, ci lu dul dëgg. Waaw, lii la ñuy tudd atahakkum, ndax kat rëy rëylu loolee mënta tegu ci dëgg. Waaye buñ ñëwee Firawna dafa ànd ak ministre am ya ak soldaaram ya ñuy rëy rëylu di féttërlu ci kaw suuf ci lu dul benn dëgg. Loolu maanaam ak rëy rëylu ci kaw suuf mënta nekk mukk dëgg. Waaye loolu la Alquran di tudde atahakkum.
Mooy ak saboote la ak wone nit ki caaxaan gi nga xam ne nekke na ko. Waaw, borom bi nee na wa zannu, ñu yaakaar ne annahum ñoom laa yurjauna, kenn du leen delloo, ñoom duñ dellu si ilayna ci ñun Yàlla. Maanaam borom bi nee na ñoom Firawna danoo féttéerlu, rëy rëylu ci kaw suuf, jàpp ne àdduna bi borom bi da koo teg seeni loxo, jàpp ne àdduna bi suñ borom da koo teg seen loxo, ba tax na kenn mënu fee falu te neexu leen. Waaw, kenn it mënu fee doxal lenn te soobu leen. Firawna dema dema sax ba naan moom sax moom ci jëm boppam moom mooy Yàlla ji gën a kawe, même bu dee beneen Yàlla am na. Te nag sax waa dëkk bii moom sax moom mooy seen Yàlla, moom ku fi jàpp beneen Yàlla bu moom dina la indil jafeñ-jafeñ. Borom bi tabaaraka wa taala nee nañu ñoom ñëpp ñu daal di ànd rëy rëylu ci kaw suuf, jàpp ne ñoom duñ dellu, duñ faatu, dellu taseeg seen borom tabaaraka wa taala mu àtt leen ci loolu lépp ñuy def. Suñ borom nee na fa axaznaahu, ñu jàpp Firawna moomee, wa junuudahu ak soldaaram ya, fa nabaznaahum, ñu sànni leen fil yammi ca géej ga. Fanzur, xoolal, kayfa kaana, nan la mujjee, aaqibatu zalimin, mujjug la nga xam ne mooy tooñkat ya. Waaw, xoolal nan la mujjee, fan lañ mujj, nan la mujjee nekk mujjug ka nga xam ne mooy tooñkat ya, mooy borom bi da leen a labal ca la nga xam ne mooy dexu Niil ba. Waaw, loolee mooy ba njabarkat ya, ba Muusa, ba Firawna ne Muusa, yow li ngay def nii ak njabar dong la. Waaw, ak njabar la, mooy as mooy magie ngay def, magie, yow magicien nga yow. Mooy Muusa bu sànnee yat wi, bi ko Firawna lan mooy sa preuve ci ne Yàlla moo la yónni, Muusa sànni yat wa, yat wa doon jaan, mu dugal loxoom ci poos génne mu doon la nga xam ne mooy ay leer, loxo bi da leer naññ. Firawna da ko ne yow lii ngay def ni ak njabar la, léegi nag dinaa la indil ay njabarkat yu la dàq njabar, bu ko defee ñu yàq sa njabar gi. Muusa daal di joxanteeg ñoom rendez-vous bésu samedi, ñu daal di tase ci benn bayal bu yaatu. Njabarkat ya daal di tase, Muusa ñëw, Firawna ñëw, waa dëkk bi yépp ñëw. Ba ñu waxtaanee ba juboo ci ne kan mooy njëkk a tàmbali defuk njabar ngir wone gan njabar moo ëpp doole. Njabarkat yu dëkk ba daal di def seenu njabar, ñoom sànni, jël ay pas-pas sànni, def ku defar rek ëf sànni rek mu doon jaan, ku defar ëf mu sànni mu doon jaan, ba géew bi fees dell ak ay jaan. Waa dëkk ba tiit, Muusa xaw a sax tiit. Su borom na ko laa taxaf innaka antal a'la, bul tiit, bul ragal, lii nu def nii yépp pexey njabar la, du dara, lii lépp pexey njabar la, du dara. Wala innama sana'u kaydu saaxir wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Li nu def nii yépp pexey njabar la, te ak njabar moom du texe mukk ak fa mën a jóge. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u, sànnil li nga xam ne moom nga téye sa loxo ndeyjoor muy sa yat woowu, sànni ko ci digg géew bi, dina wann mboolem njabar, mboolem jaan yi nga xam ne njabarkat yi ñoo ko defar te jaare ko ci njabar. Muusa sànni yat wa, yat wa soppaliku jaan wu rëy rëy rëy, daal di wann mboolem jaan yi ne woon foofu ci géew bi, muy jaanu njabarkat ya. Njabarkat yi nag dem ba yëg ne lii du ak njabar, parce que ñoom ay njabarkat lañ, xam nañu ak njabar ak lu nekkul ak njabar. Biñ gisee yat wi soppaliku jaan, wann seen yat yooyu, wann seen jaani njabar yooyu, ñoom ci lañ yëg ne lii du ak njabar, ci lañ xam ne lii ak geneenu kàttan la. Ñoom ca saas ya, wa ulqiya saxaratu saajidiin qaalu amanna bi rabbi Haarun wa Musa, wa ulqiya saxaratu saajidiin. Njabarkat ya ca la ñu sànni mboolem lu ñu yoroon ci ay mbirum njabar, daal di rot sujjóot, daal di ne ñun day gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla mi nga xam ne mooy yàllay Muusa ak Haarun. Bis ni ki tey gis nga ñoom jébbalewuñ, jébbaluñ seen bopp Muusa ak Haarun de, waaye dañoo jébbal seen boroom tabaaraka wa taala, ànd ci lan, ànd ci ak Muusa ak Haarun. Firawna ne leen aha, da ngeen koo complot, da ngeen koo complot woon, daal di ñëw fii, waaye yëg leen ne tey ngeen koy rëccu. Daal di menacé ka nga xam ne mooy Muusa ak njabarkat ya. Waaw, njabarkat ya daal di ko yëgal ne ñun day gëm nañ Yàlla, defal lu la neex, boo ñuy rey rey ñu, boo ñuy daaj daaj ñu, boo ñuy dagg suñuy tànk defal, defal lu la neex, ñun gëm nañ suñu boroom te dootuñ ci dellu ginnaaw. Mu Firawna daal di jàpp ñenn ñi ci ñoom, ñenn ñi rëcc, ña mu jàpp mu daaj leen ci ay ëkk tàndarma, dagg seeni tànk ak seeni loxo, daaj leen ba ñu faatu. Ña nga xam ne ñoo rëcc ànd ak Muusa daw, bañ dawee ba sës ca géej ga, Firawna di ñëw, ñooñee ne Muusa fi mu ne nii day ñun amatuñ fuñ jaar, ndax géej gaa ngi nii suñ ginnaaw, Firawna ngi nii ak soldaaram suñ kanam, dinañ ñu jàpp.
Muusa ne leen kallaa inna ma'iya rabbi, mukk, sama borom ne war na ma, maa ngi ànd ak yow di gis di dégg, bul tiit bul ragal. Ba Firawna di agsi, suñ borom ne Muusa dóoral sa yat wi ci géej gi nga daal di jàll. Muusa dóor yat wi ci géej gi, yat wi ubbeeku 12 yoon. Muusa ànd ak jullit ñooñee gëmoon ko daal di jàll, dem ba àgg ca beneen côté ba. Muusa bëgg dóoraat yat wi pour géej gi mel comme ni meloon, suñu borom na ko bàyyil géej gi noonu, bàyyil géej gi noonu ngir Firawna daal di jaar ci yoon yi ngeen jaar, su ko defee ma daal di koy labal. Firawna ñëw rek sóobu ci yoon yi ci biir géej gi, ànd ak soldaaram ak yépp bañ àgg ba ci digg ba, borom bi jox ndigal géej gi, géej gi daal di wëlbati ko waat, moom mu ànd ak soldaaram yooyu yépp daal di lab. Suñu borom mu ne foofee nii laa mujjee def ka nga xam ne moom mooy Firawna. Te loolu du doy. Wa ja'alnaahum, borom bi nee na ma def leen a'immatan, ay njiit yoo xam ne yad'uuna, dañuy woo ila naari, jëme sawara, yowmal qiyaamati nag, te keroog yowmal qiyaam laa yunsaruuna, kenn du leen dimbali. Waaw, suñu borom tabaaraka wa taala mu ne yemuma ci alak leen de, waaye wa ja'alnaahum, man Yàlla maa leen def a'imma, ñu nekk ay njiit yoo xam ne nit ñi dañ leen di topp, te topp googu nit ñi di leen topp, ñoom dañuy profité ci topp googu, yad'uuna, di woo nit ñi ila naari, jëme leen ca sawara. Woo maanaam njiit yi leen Yàlla def ñu nekk ay njiit, nit ñi di leen topp, ñuy woo nit ñi di leen yóbbu ca sawara. Du wut ne ñoom danoo taxaw naan kaa leen ñu dem sawara, ñëw leen ñu dem sawara, yoon wi moo yoonu sawara, jaar leen ci. Waaye déedéet, du loolu de. Waaye dañuy nekk di wax ak nit ñi lu dul dëgg, di woo nit ñi ci caaxaan, di woo nit ñi ci seeni intérêt bopp, di woo nit ñi ci loo xam ne si ay intérêt kese lay doon delluwaat ci ñoom. Duñ wax nit ñi dëgg, duñ wax nit ñi dëgg, duñ leen woo ci Yàlla, duñ leen woo ci yonante bi, duñ leen woo ci lislaam bu set wicc. Waaye lu ñuy gën a wax nit ñi mooy lu leen di gën a yeew, lu leen di gën a tënk, luy tax nit ñi di leen gën a gëm, luy tax nit ñi di gën a daanu, luy tax nit ñi di gën a woomatu ñeel leen. Su ko defee loolu di tourné waatuk teraanga ak koom-koom ñeel leen ñoom. Suñu borom nee na noonee laa leen mujjee def. Te nag sax wa yawmal qiyaamati, bés bu ñu tasee ñun ñépp fa yawmal qiyaam, suñu borom nee na su may rëq seen ndigg, laa yunsaruuna, kenn du leen dimbali. Wa atba'naahum, suñu borom nee na ma toftale leen fi haadihi dunya, ci dunduk àdduna gi, laanatan, ak rëbb, wa yawmal qiyaama, te keroog yawmal qiyaam nag, hum ñoom minal maqbuuxiina, dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di puus na le, dañ leen di puus, maanaam duñ jege Yàlla, duñ jege yërmande Yàlla, dañ leen di soril la nga xam ne mooy yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Borom bi ne walaqad aataynaa, Yàlla mu ne wallahi bir na ne jox naa Muusa alkitaaba, téere ba, min baadi ma ahlakna al quruna al ula, ginnaaw ba ma alagee ña nga xam ne ñooy nit ñu jiitu woon ya. Basaa'ira linnaas, téere boobu nekk li niitu, nekk niitu linnaasi, ñeel nit ñi, wa hudan, akum njub, wa rahmatan, ak yërmande, laallahum yatadakkaruun. Amaat na nit ñooñee ñuy njubu, di niitu, di leerlu, di fàttaliku, di waaru ci téere boobu nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonente Yàlla Muusa alayhi salaam. Kon mbokk jullit ñi, neen teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm, insha rabbu samawati wal ard. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, nangul ñu àdduna ak alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.